Maa ko génne, maa tiire fii mu génne ko fii jag fii.
Mais père, lu woo ma léegi ne ma dossier baa ngi nii ma teg.
Waaw, looloo ma jaaxal nag man, looloo ma def problème.
Mais père, yow man Ma la xam man ah, mais yow toujours daal yow yu mel nii rek ngay bëgg di nekk di liggéeyee nii quoi.
Te noonu la amee woon.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Codé bàyyi dama bëgg.
Loo may tëjee nii?
Komi.
Waaw, non Yàlla rapport. Na ngeen def? Waaw, collègue rapport, ça va? Na ngeen def?
Ngi sant bu baax.
Ça va bien.
Lii de la naan woote bi Yàlla moo gën a gaaw bu nit.
Ah.
Lii day dama ne woon wallaay bi ma koy jënd léegi. Kër ko mi laay dem direct jox ko ko suukaru koor.
Ah, suukaru koor.
Far Yàlla def mu ñëw fekk def.
Dëgg la, dëgg la.
Lii mooy ngëneel rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am am am.
Ah, kontaan naa, kontaan naa, ah, kontaan naa doyen. Vraiment kontaan naa.
Yaa ko moom.
Yow moom vraiment jàmbaar nga. Jàmbaar nga vraiment.
Comme dag noo tàggat.
Yaa ngi def sa liggéey ni mu waree.
Dag noo tàggat. Wallaay wallaay.
Non, yéen la def.
Boo demee ne joxal ma ko madame.
Ah, madame.
Ndax sama xarit la, ku baax la, dañuy jàpp ci liggéey bi. Bu ci nekkee ba léegi madame a tax.
Wallaay.
Non, non, vraiment. Oh, Collé, yéen vraiment
moo koy cuuraay de.
Waaw waaw.
Wallaay.
Oh,
Joxal ma ko madame, madame ku baax la.
Merci waay, vraiment kontaan naa ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen moom bu ñëpp meloon ne yéen, brigade bi toujours moom ci yoon rek lay jaar.
Yaa nu tàmmal liggéey.
Ah, ndax yéen nag ngeen a liggéey guddeeg bëccëg, yéen a ngi tëri di def seen liggéey. Du ngeen toog ci bureau yi di toog di xool dugg seen yu nekkul. Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Di salfaañe bureau beeg lu ne ngeen def ko. Njublang bu ne ngeen dugg déggu na ko def. Ah, vraiment kontaan naa ci yéen.
Yaa ngi ci xirtal.
Vraiment kontaan naa ci yéen.
Yaa ngi ci xirtal.
Waaw, vraiment kontaan. Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Awma toogaay.
Dëgg la.
Damay ñëw dem ndax Badara Ndiaye moo may woo.
Waaw, dëgg la, waaw.
Xam naa ni maa ko la fayal.
Ma leen di promis dara.
Waaw.
Yéen seen promo mi ngi samay loxo.
Ah.
Maa la wax loolu.
Loolu de.
Continuer li ngeen nekkee.
Loolu de dina
Seen liggéey rafet na, gis naa li ngeen def bu baax de. Xam naa yéen a ngi may jàppale ci liggéey bi.
Waaw waaw.
Ndax naaj bu tàng yéen a ngi tëli bi toujours, yéen a ngi ci li liggéey def li ngeen war a def.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, comme loolu dana saga joone.
Commissaire, wóor na Yàlla man doon naa lu bëgg a jox suukar koor.
Yow
Per moo tax joxuma la suukar.
Yow suukaru wax nga war a
Yow tu la ferme. Yow li nga mën yaa ngi ci wax rek. Yow boo mënoon wax nit ñi dee. Ah, lii nii dafa jaaru. Nit boo yore sa kilifa da ngay xam ne kilifa nga yoroon, waaye nga maana ci ay bureau rek trian ak dugg lu seen nekkul rek moom mooy sa liggéey. Ah, di guddal ab leel, kenn xamul liggéey lan la quoi. Jël wuy ma boo wàññi ko na ma génne dossier bi tout de suite. Ah, Ana Cissé, mais yow laay xool, Ana Cissé.
Si sa xool ko ci biir.
Bu ma génne nga kii bi, ah, tout de suite.
Non. Non, barke yónnent, non. Ba mais doyen bi kii nii la koy bàyyi. Doyen bi tamit saytaane la de.
Koy jëw.
Taxaw ay kii ak kolle naaw fële moom tamit waaba jiiba gu mag gi di naan dama. Aleykum salaam. Man def asseyez-vous. Toog leen. Toog leen. Toog leen. Toog pusal si seen bi nii tuuti bi waaw kenn bi. Voilà, baax na, baax na, baax na. Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Ça va, yéen jàmm? Ça va, naka tey? Ça va bien. Lu doonoon seen tànk?
Ñu dañoo ñëwoon déposer plainte contre X.
Déposer plainte contre kan?
X.
X man.
Xam nga ñun sànq dañoo génnoon seeti suñu ay copains. Ndax xam nga rek boo dee jigéen, macha Allah, bëgg sa bopp, góor ñi dañ lay gis bëgg la, yéene leen seen alal.
Ay mag ak rak ngeen wala ay lan?
Ay xarit lañ.
Ay xarit ngeen?
Waaw.
Yéen ñaar ku mag?
Ñun ñaar moo ma mag sax, moo ma magee.
Maa ko mag.
Pour man nag yaa mag sax yow. Waaw.
Léegi nag ñu wooñu ne ñu ñëw leen jël ci seen suukaru koor. Ñu dem jëli ko ba pare, ñun itam ñu pare ne dañuy dem suñu goro yi nga xam ne ñoo jur suñu copain yi nga xam ne moom la ñu bëgg. Ñu seeti leen jox leen ko suukaru koor. Ñu dugg ci benn taxi. Taximaan bi xamuñu ko. Ñun ñoo ngi ci biir oto bi di waxtaan suñu waxtaanu bopp. Man njëkk naa ko seetlu, mu ngi ñuy xeelu lu ne mu ngi koy def, waaye ñun faale ñu.
Ma ne yow sa bopp nga xam amul. Biñ commencé waxtaan bi rek la jël kanam gi fas ko di xeeloo ko def nangam.
Waaw.
Léegi ñun après ci lañ gis suñ beneen mbaraan, ñu gis ko ne ko may ñu ñu dem wax ak kii am fa dara.
Amet ñaar, waaw.
Amet ñaar. Après ñun biñ wàccee ñu dem dox tuuti wax ak Amet ñaar, geesu borom taxi bi dem ak suñuy mbuus, ñaari mbuus, maanaam sàcc daal la def.
Te man dara mettigu ma ci, ndax ni ñu def ba am ko xamuñu ko. Dégg nga mu bëgg yombee nii, mu jël ko yóbbu ko nii, day yomb ba ëpp. Ñun daal lii moo nekk suñu problème, ñu ñëw fii nag pour nag ñu kii ko, parce que nag wax.
Waaw, ñun daal.
Man fi ne li may tiit Yàlla bu ngeen ma mbaraan sax lay tiit man.
Mbaraan.
Waaw, mais yéen lii may seen liggéey.
Lan mooy suñu liggéey ci lan?
Lu ngeen fi wax? Da ngeen a mbaraan yoon.
Du suñu mbaraan, ñoom dañoo bëgg Gis ñu bëgg ñu yëkkati seen alal yéene ñu ko jox ñu ko.
Waaw, mais lañ leen jox fu ngeen ko yóbbu?
Ñu ni dañ koy jël.
Fu ngeen ko yóbbu seen am?
Suñuy far seen yaay lañ ko jox. Ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg.
Ah, ñi ngeen gën a bëgg.
De père, yooyu yëpp xeetu malade la rek.
Waaw, ñoom lañ bëgg, ñoom lañ bëgg.
Loolu mooy kon maanaam yéen waru leen ñi leen di topp.
Eh, gis nga loolu ñu ñu jox. Xam nga lan la tudd?
Ñi ngeen waaw.
Ñàkk bootaay. Su ndey moo ñu ko liggéey moo tax ñu jël ko.
Te mel nañ nag lu tax ñu war ñu koo mën a jox.
Bon, léegi yéen taximan daa yóbbu seen mbuus.
Waaw.
Mbuus nu mel?
Mbuus bi bu rose la am rose blanc ak bleu.
Ok, chauffeur bi ban genre chauffeur la, ban marque oto la yor tamit?
Ah, ñun daal buñ ko gisee dinañ ko xàmmee.
Xamuñ marque otoom de.
Man daal numéro oto bi daal 5 xawma 7 daal, man daal 7 laa ci gën a jàpp la commencé, mais jotu, mais li si des ñun ki.
Chiffre bi ci topp 7 bi 8 la, mais xaw ma ban kii la.
Eh bu leen ma mbuus nu mel?
Mbuus bi bu rose la am rose blanc ak bleu.
Ok, chauffeur bi ban genre chauffeur la, ban marque oto la yor tamit?
Ah, ñun daal buñ ko gisee dinañ ko xàmmee.
Xamuñ marque otoom de.
Man daal numéro oto bi daal 5 xawma 7 daal, man daal 7 laa ci gën a jàpp la commencé, mais jotu, mais li si des ñun ki.
Chiffre bi ci topp 7 bi 8 la, mais xaw ma ban kii la.
Eh bu leen ma fontoo. Ñu ne baal ma.
Bonjour. Ça va, na ngeen def? Mais père, ana dossier bi?
Ana?
Ana dossier bi ma la doon wax léegi?
Te maa ngi doon xool maa ñëw kay na sa xol sedd ci laa ne daa xool.
Damay après ñu yónnee ma ko. Ok, mais na gaaw ah.
Maa ngi xool, maa ngi def lu ma mën.
Waaw.
Ça va?
Na ngeen def?
Mbuus yi de moo nekk mbuus yi ñuy wër.
Mu ne?
Mbuus yi ñuy wër moo nekk nii.
Xam ne di ngeen def yëpp ah.
Mais yan mbuus?
Mbuus yi.
Bu set.
Yii nii toog.
Bii sama bos, bii mooy bosam.
Eh, mais da nga dof wala lan la?
Yéen te xam ngeen kenn wax.
Xam ngeen kenn di waxal.
Mais mbuus yi suñu mbuus la.
Eh, ci soxo yóbbu na ma leen ci biir ah.
Eh doucement soo toogal.
Ci biir allez.
Ah, dama ci départ de.
Mais ba enquête.
Enquête da carte def soobu woon de.
Ah, bu ngeen di doon seet lu ngeen di wax.
Non, déglu ma komi déglu. Komi déglul.
Mais allez-y, demal.
Yéen mbuus seen mbuus.
Mbuus yi ñoo ko moom.
Qu'est-ce que c'est que ça?
Est-ce que xam nga bu fekkente ne li ngeen wax amul 10 ati kaso laa leen dóor.
Kon de duñ dugg ci kaso bi ndax mbuus yi ñoo ko moom.
Ndax dégg nga baal ma ne ndax taxal nag agent la, agent bu mag monsieur le commissaire ngeen taxal. Bu fekkente ne mbuus mi li ngeen di wax néew ci caabi ji laay damm ci kaso bi, dégg nga ne baax a baax.
Baax na seetaan.
C'est clair.
Lu ne ci mbuus bi?
Mbuus yi mbuus bu bleu bi man maa ko moom, mbuus bu rose moo ko kii moo ko moom.
Yow it kay père, defal sa liggéey.
Am na
Sa mbuus lu ci ne?
Père,
beurre, am na chocolat.
Bu bleu bi lu ci ne?
vérifier mbuus yi. Xoolal mbuus yi.
En même temps sama pochette mu ngi ci biir.
Ma ne xoolal. Gis nga boo leeral du seen mbuus ci kaso bi laa ci kaso bi ngeen di dee.
Yow kay père, defal sa enquête.
Ah, komi komi ñii li ñu wax leer na.
C'est clair. Ah, mais qu'est-ce que c'est ça? Mais fii lan moo fi leer?
Mais
Mais mbuus yaa ngi nii, mbuus yaa ngi nii, vérifier mbuus yi.
ban mbuus la ci pochette bi ne?
Vérifier mbuus yi.
Mbuus bu bleu.
Mbuusu bleu bi ci la pochette bi ne.
Waaw. Waaw.
Ah, bu ma ko xoolee nekk ci sa 10 ati kaso laa lay tëj.
Vérifier. Duñ dugg kaso ndax xam naa ne mu ngi
Ah, gars, allez vas-y, allez vas-y, allez.
Père, vérifier mbuus yi rapidement.
Kii lan la?
beurre.
Waaw, toog baax na ba pochette bañ cee ne kii lan la?
Kàngu la,
Kango.
Kii la ko?
kàngu la ba tey.
Kango jus.
Kii lan la?
Chocopin.
Ah, bii moom comme lii lan la?
Ah,
Mais lii lan la?
kon lii lan la?
Pochette.
Mais pochette la waaw.
Très bien, du loolu nga waxoon?
Waaw.
Ku moom pochette bi?
Man.
Noo tudd?
Umu Xayr.
Umu Xayri, ok.
Mais doyen dëgg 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 doyen moo ma yeb. Ah, mais doyen nii la ma bëgg a def ah. Ah, mais problème yi am ci bureau bi yëpp ndekk doyen moo koy def. Ah, ma yaakaar ne toujours toujours moom def erreur yi. Ah, mais yow xam nga ne ku la xool xam ne yow liggéeykat dëgg nga. Tu travailles bien. Ah, mais wax na dëgg kii moom la. Ah, mais lii xam nga yow tey topp sa liggéey moo tax nga def lii. Ah, mais xam nga yow mënu ma laa ñàkk.
Père, ñëw ba ñëw ndekete sukaru koor dalay fekk ba ci biir prison.
Non, mu ne?
Soxo ci la ferme.
Non.
C'est ferme.
Non.
Waaw.
Kaay.
Ah.
Léegi ñun mën nañoo ñibbi.
D'accord, mën ngeen a jël te dem ah.
Voilà, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, mën ngeen dem.
Ah, mën ngeen jël te dem.
Jërëjëf. Bon, jërë ngeen jëf, allez. Merci à soxna ñu jéggalu ah, ñu jéggalu, merci.
Merci beaucoup.
Merci. Ah, mais doyen, mais doyen nit ku bon la ah.
Jërëjëf, ñu leen waa kër ga. Merci beaucoup, jërëjëf. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Mais doyen ku bon la.
Merci.
Tekkiwul dara. Fii moom moo ko yàqal.
Oui, moo ko yàq. Oui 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 oui
Ah, mais yow liggéey kan nga. Ah, ku la xam ne liggéey kan nga moo tax ma jëlee la ci tëli bi andi la fii ngay liggéey.
oui
Ah, merci waay.
oui
Ah,
Comme taxawal yow it ñu la suñu problème.
oui oui oui. Non, da doon dem, xam na fi mu jëm, ànd la moom, xam na fi mu jëm.
Fan laa jëm?
Fi promotion bi gën a bare fële ci biir toxal. Toxal.
Père, ma nga yóbbu ci biir.
Suukaru koor dana toppi ba ci biir kaso, toxal.
Qu'est-ce que c'est que ça?
Yóbbul.
Comme ñëw rek dallu tuuti.
Mais
Bu doyen Collé dikkee ma fekk la fa.